Bombardier mi nga xam ne nii royal la, mbër mu mag la. Nan la Jamaïcain fexe ba Bombardier bëri sa ak Reug Reug, yamu ca mu dem jëli ji ama neex boole ko Bébé Diène? Loolu lépp nga bëgg ko boole benn, nan nga def ba pexe yooyu, rawatina Reug Reug Bombardier mi quoi.
Foo jëlee xaalis, foo jëlee xaalis bi quoi, ak pexe yi, waaw.
Waaw, loolu jaaxal na ma quoi, pexe yooyu.
Waaw, pexe yi moom, comme li may wax rek, man chaque jour dafa am benn kàddu gu ma yàggoon di wax. Dama ne malaaka bi rocc ruu gaaw na trop ba àdduna bi yëpp nangu ko, waaye bi indi xewal yee ko gën a gaaw.
Waaw, dëgg la, c'est vrai.
Loolu moom ñëpp a ko nangu.
Bi indi xewali moom mi ngi fii toog.
Ñu soriwul, coolee fi ne rek, waaye moom boo sëqatee mu dégg la.
Soriwul de, waaw. Moo lu leer.
Waaw, kon problème bi sa Afrique wala boog Sénégal, liggéey fi jafewul, bëgg liggéey moo jafe. Gis nga, boo amee ambition ci benn affaire, am ngëm-ngëm bi, chaque jour Yàlla dala ciy dimbale. Te man dama ne làmb damay ñëw di créer ay événement chaque jour. Lu nit ñi gëmul, man moom laay def ko événement. Ndax Reug Reug Bombardier, comme na ko kii waxee Fadam, Bombardier def na lu nekk ci làmb, Reug Reug def na lu nekk ci làmb, ñoom ñaar yëpp ci defet lañ jógee.
Fadam.
Ba bi may tëgg, bi ma koy tëgg, dama gëm ne dama koy def événement, ndax ñoom ñaar champion lañ ci réew mi ba pare. Léegi dañ nekk champion yoo xam ne pour ñu jaay làmbu Sénégal ci international, ci ñoom ñaar ñooñu la war a mën a jógee.
International.
Parce que xam nañ leen ne aussi à l'international.
Xam nañ leen ci niveau international. Reug Reug rek léegi ngay dugg YouTube xool ko, gis mu am ay 8 millions ay vues ci làmb. Commentaire yi ñu ciy commentaire sax duñ commentaire français. Tey champion bu mu war a bëri ci MMA dina ñëw dugg làmb Sénégal xool kan mooy Reug Reug. Bombardier tamit kasaalika noonu.
Moo xeexoon ak ki xëccoon avion bi.
Comprendre nga? Kon ñoom ñaar yëmatuñu Sénégal. Soo xamee événement tuuti, boo leen boolee war nga ko mën a def événement. Bi ma koy taxawal, ñu ne combat bi du stade bi du fees. Ma ne leen ne Bombardier su ma paree ci moom dina xam ne ñu ko doon tëgg ñoo ko ameel àq.
Comment?
Ñi ko doon tëgg ñoo ko ameel àq. Défi bi ma ciy relevé mooy maay kii njëkk a tëgg Bombardier stade bi fees 13 heures ba kenn du am photo.
Arène nationale.
Arène nationale, incha Allah.
Bombardier.
Waaw.
Mbour.
Mbuur force dañuy ñëw.
Bombardier mi mujjee bëreeg Tapha Tine ak Balla Gaye.
Tapha Tine ak Balla Gaye bëreeg Modou Lo.
Waaw, mais Jamaïcain, loolu foo ko teg?
Fi ma ko teg, maa ngi ci lancé bi, xam nga tey.
Mais man ci côté ci combat, ci organisation combat boobu, man j'avais vu autre chose. Pour man sax yow yaay def, pour man yow yaa doon def affaire bi, ah. Parce que c'est probablement wala évidemment c'est le dernier combat de Bombardier.
Bon.
Si ci yoon c'est le dernier combat de Bombardier.
On peut dire, hein, oui.
On peut dire c'est le dernier combat de Bombardier. Mais pourquoi pas Jamaïcain, le dernier combat de Bombardier, mbër du jóge Dakar fekki Bombardier Mbour, ñu bëreeg moom Mbour, waa Mbour génn wuy ji Bombardier, Reug Reug ñëw fekk si Bombardier à Mbour.
Non, kon su bu ma ko yóbboo Mbuur mu feesal stade bi, du ma am ndam. Combat
Mais loolu pour man nag looloo doon ndamu làmb ak Bombardier mu sorti avec par la grande porte.
non, des na. Bombardier day renouveler licence am, mën na bëre ba fin de saison, mën na bëre ba juillet, des na. Waaye combat bi Bombardier dañ ne buy bëre waa Mbour duñ ñëw, bii waa Mbour dañ ñëw.
Yow yaa koy liggéey.
Force dañuy ñëw, waa Mbour dañuy ñëw support
Bon, man li ma bëggoon xam mooy moom ak Bébé Diène ak Ama Neex yëpp ñooy bokk benn journée. Kalmu Ndour, Sunjata, Ousmane Gandigal ak
yëpp ak ordinateur yëpp ñooy bokk benn journée.
ordinateur.
Boo gisee gala bi ñu indi 10 ans yi ñu génn, kenn jëliwul për mbëri yooyu noonu yëpp boole leen ci benn bés. Ndax dafa làmb, dafa war a saf làmb. Ñun dañ ñëw ci làmb di am làmb, di am lu ñuy jàng ci kilifa yi ñu fi fekk. Ndax mënuñu ñëw fekk fi Père Gaston, fekk fi Luc Nicolaï, fekk fi Abdou Aziz Ndiaye, fekk fi Pape Abdou Fall, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Kanji, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom ñu fekk leen ci làmb ba pare kenn ku nekk duñu am lu ñu jàng ci yow.
Yaa ngi jàng si ñoom waaye yaa ngi xuloo ak ñoom de fan yi am yaa ngi xuloo rek xaw ma.
Waaw, loolu du mën a ñàkk, loolu du mën a ñàkk,
Waaw kay, ñëwaale yeggalil, waaw.
Ñoom jéy ñëpp, xam nga. Fu ñu jaar ñu am lu ñu jàng ci ñoom.
loolu mën a ñàkk.
Ñu gis ne at yëpp ñu génn, bu combat bu mag amee, amateur dañuy añee seen kër njogonal door a ñëw, ndax parce que tête d'affiche bi rek moo leen ciy intéressé.
Waaw.
Man damay dindi loolu.
Galaa ngay def.
Galaa laay def 10 heures, ku ne da ngay bëgg a ñëw stade, ndax combat bi premier combat benn amateur du bëgg mu rëcc la.
Ci Yàlla. Lu leer ngay wax.
Bombardier Reug Reug bisu boppam la. Ama neex Bébé Diène, su ma ko defoon arène nationale bisu boppam, lu fa nit def ma def ko fa. Waaye ordinateur mi nga xam ne phénomène la ci àdduna bi. Tey buy bëree ku ñemee, buy bëree kan moo ñemee tëgg ligue simple ci dëkk bi?
Ordinateur ñëpp ko bëgg a découvrir waaye. Déedéet, amul.
Jour ba benn lambay am ci réew mi. Moo tax damaa jël ligue simple boole kook bëree dóor. Ordinateur laa dem jëli boole kook Ousmane Gandigal mi nga xam ne jeexal na waa Thiès, jeexal raison yi. Mbër mu tëf fii bu ñu la joxee Ousmane Gandigal moo la freiné.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Ma jël Kalmu Ndour jox ko Soundiata Keita.
Sunjata.
Combat nag bi ci gën a dangereux te gars yi bàyyi ci xel, Benteñe tas yaakaar.
Benteñe.
Benteñe.
Benteñe tas yaakaar bu Pikine.
Bu Pikine.
Ah, Benteñe am nga combat de.
Maanaam combat boobu tànn sa bu la neex la. Bis boo ci tànn rek grand combat la. Amateur yi ku ma tooñ Fadam.
Mais dama gis bi nga tëggee làmb ji nga def ci benn menace ne man nekkuma promoteur boo xam ne damay tëgg làmb, promoteur départ ci ginnaaw di waxaale samay mbër. Man loolu may ma ko kenn, yor naa oto, am naa gasoil te mën naa voyager. Baat boobu nag nekk baat bu ma jaaxal.
Dëgg la, wax na dëgg, day wax li muy wax, waxal.
Waaw, mais loolu tamit daf ma jaaxal. Loolu menace la ci promoteur yi, ndax tey jii dama gis ne yenn promoteurs yi bari dañuy bàyyi nit tëgg làmb ñu jaar ci suuf waxaale ak mbër prochain combat.
Waaw, léegi moom ñooñu lay waxal, bàyyi ko mu yeggal ñëpp, li nga laaj am na solo, ñëwal.
Waaw,
Xam nga loolu Fadam, lu tax dama ci sawar di ci wax, ndax nag ñun ay xale lañ, ñëw ci làmb, dugg ci làmb, mënoon nañu dem defi leneen. Buñ ci duggee dañ ci war a jàng lu baax, roy ci lu baax.
Tout à fait.
Te dama gëm ne réew mi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Mën nañu xëccoo uti ba bu kenn amee ñëpp a ko war a jàppale, soutenir ko ba mu génn ci. Xam nga chaque jour ma seetaan leen ngeen di wax ci problème mu médical yi bari yi li yàq làmb. Problème mu médical yi tey laa leen wax lu ko indi ci làmb.
Lu ko indi?
Ñaar ñetti avance yi.
Waaw.
CNG noté wu ci, bàyyiwu ci xel. Waaye bi mbëri commencé jël ñaari avance, ñetti avance, nga jox mbër avance ba pare, promoteur joxaat ko avance, léegi c'est de intérêt day am. Man su ma tëggee Modou Mbaye, Baye Balla ñëw jox Modou Mbaye avance, Baye Balla du bëgg Modou Mbaye daanu sama combat, ndax su daanoo dina am lu mu wàññi ci événement am. Yaa ngi dégg? Léegi loolu mbëri sax yiy bëri waruñ ko nangu. Waroo bëreeg mbër moo xam ne dafa jël beneen avance tout le temps, mën na la ëpp avantage. Keneen ki ko tëgg du bëri sa, du bëgg sa combat nga daanu, ndax day bëgg mbër ma daan pour combat am mën a am ak yenn niveau yi. Léegi intérêt yi di commencé am, ngay jëlandoor ñaari avance, amaana bi nga njëkk a jël.
Conflit d'intérêt quoi.
Waaw, bi nga njëkk a jël, bi nga mujj a jël ëppal la ko intérêt.
Tout à fait.
Léegi nag foofu ay calcul moo ci am, ay jeu, ay feebaral wala gaañul, wala sax gars yi mën nañu def ay pexe, ah. Dem ci beneen mbër bi ne ko dugalal médical, làmb lu nekk fi am. Moo tax nag man ma xool ñoo xam ne bukki bi da leen a mat, du ma nekk xale ci làmb, te bu fekkee da nga nekk xale xaw a néew doole ba boo joteeg nit sax mën nañ koo faral ne yaa tooñ. Li nga gis mu arrivé gars yi balaa yegg si yow na nga alerte.
Da ngaa gis ku am doo xaalis ak
Waaw, non, bëri na ci promoteur taxaw na publiquement, te loolu da lu respect.
Kala?
Ay nit bu ñu seqee mbir dañ ko war a rafetal.
Kan moo ko def?
Promoteur taxaw na publiquement ne Franc ak Reug Reug pare naa pour fay leen ku nekk 80 millions. Tey ñu waxante dëgg, man Parcelle laa dëkk.
Waaw, wan promoteur moo wax lool.
Maa ngi ciy ñëw. Franc dama ko yéene jàmm, su ma sañoon mu nekk roi des arènes. Mbër mu mu bëgg a bëreeg, su ma sañoon day bëreeg moom. Ba nit ñi léeg-léeg nga waxee ci niveau boo xam ne duñu comprendre. Tey àdduna mënul neex ba Reug Reug bëreeg Franc te sama combat Jàllul.
jàllul. Dëgg la.
Man su ma neexoon ma bañ ci wax, waaye du ma ngaaka ci làmb, te am na loo xam ne day affect sama communication. Tey buñ ne Franc Reug Reug, àdduna bi di ci coow, te ñoom ñaar mënuñu bëre, te sama combat bëree amut. Franc Reug Reug lan lañ ci gagné? Promoteur bi koy wax lan la ci gagné?
Mun gañu si dara.
Léegi man maa ci yàqule, ndax du ma tëgg combat def si sama xaalis, war ci communiquer, ñu bëgg a suul communication boobu, bëgg a yëkkati beneen communication boo xam ne maanaam di ubbi robinet teg nu
Te sax promoteur bi Reug Reug la bëgg a yàqal, parce que bu Reug Reug amee ndam ci sa combat mën naa fayeeku lu ëpp 80 millions.
C'est-à-dire c'est en fait moom nu muy développé da ngay gis ni en fait galgal bi bëri na ci làmb. Mais est-ce que léegi jotul yéen promoteurs yi seeni contrat, ah, ngeen koy codé bu baax, c'est-à-dire ngeen koy takk takk bu nga xam ni.
Dëgg la, moo am ay clause yu am solo.
Voilà, Clause yu am solo.
Yu wóor.
Parce que tamit làmb day màgg, ah. Làmb day màgg. Làmb, c'est-à-dire business bi daf ko bëgg a muur. Comprendre te comme dañuy wax business rek, c'est-à-dire les gens vraiment dañuy voilà, Dañuy réagir comme des capitalistes.
Businessman yee nekk ci làmb ji, c'est vrai. Dëgg la.
Ñoom seen dara du nekk seen kanam lu dul profit bi. Léegi profit boobu nag, yow mii nga xam ne yow tu es un bailleur, yow yaay organiser, war nga mën a xool tamit ay matuwaay yu nga xam ni tey di nga mën a, soo amee produit muy un lutteur, di nga mën a def ay clauses yu nga xam ni sa xel day dal quoi pour ta promotion. Mais su fekkee ne da ngay tëgg ba pare sa xel du dal pour ta promotion te doo wóorlu, parce que loolu moo gën a inquiétant.
C'est-à-dire nga tëgg làmb ba pare te bu wóoru la ni làmb boobu dina am. Xam nga làmb tollu guddi yi ñu passé am na fu mu tolloon.
Dëgg la.
Xam da ngay tëgg làmb ba pare. Mais wóoru la ni di làmb dina am.
Wóoru la ni bi làmb ji day am.
Donc yooyu dafa xaw a doy waar. Am na yeneen combat yu ñuy wax ni en vue, mais ba léegi da ngay gis hésitation de grands promoteurs qui hésitent. Xam nga, est-ce que jotul nag léegi les promoteurs entre vous ngeen toog, un, de deux, ngeen améliorer les clauses ak les lutteurs?
Promoteur yi toog.
Xam nga tey clause fi mu wax ni dafa am solo. Man samay contrat, clause yi ma ci def, te gëm naa ne promoteur yëpp loolu lañ def, waaye Sénégal dañ nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bi famille lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Tey bu la fi mbër jëloon sa avance dem def leneen, nga nañ ko yóbbu tribunal, ku ci mel ni yéen wala ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñooy sol seen dàll ne lii warul am, waruñ ko seetaan. Ñëw ñaan la, te buñ la ñaanee mënoo leen a bañal.
Dëgg la de.
Jafe-jafe boobu la ñu am ñun.
Dëgg la. Te business business la.
Waaye promoteur yëpp promoteur yëpp ñoo def ay, man sama combat bi contrat yi tribunal laa ko signé de.
Ah, très bien.
Tribunal laa yóbbu ménagère, dugal leen ci kaw boo xam ne amul réseau. Boo wootee appel, appel bi du jàll. Père Pala avocat bu romb sa robe bu ñuul, mu ne ma kii, ma ne ko sama avocat la.
Waaw, maa la wax lii. Fas sa kanam.
Mu ne ma bëri nga avocat, ma ne gàtt gàtt maa ngi ak 30.
Maa la ñëwal lii.
Waaw, boo ko joxoon yóbbu woon léegi ne ko xaalis a ngi ni du signé.
Jamaïcain.
Déedéet.
Bon, yu ci bari soo gisee ma ciy wax, waxuma ci man ñeme naa mbër mu may jox xaalis ñu bañ a bind kayit, ñu bañ a def dara. Bu ma la joxee avance ba nga taxaw wax ci àdduna bi yëpp ne Jamaïcain jox na ma avance, ñu ne combat bi taxaw na, ma publier ko, kenn commentaire ci, amul sa mbokk mu weddi wala yow weddi woo, am naa ngëm-ngëm ne ba ma bërilul doo bëril keneen ci réew mi. Promoteur bu nekk war naa mën a am fulla jooju, xaalis du caaxaan. Ñun dañuy liggéey te mbir bu demee ba buñ ko séqee mu war a mën a indi noonu suñu biir, dañ ko war a moytu.
Léegi noo gisee nekk ni promoteur yi kon ginnaaw ba yooyu noonu mi ngi ci am, parce que promoteur yi kon ànd bi ñuy wax ci ñoom, bu kenn tëggee làmb mi ci des dem ne dañuy organiser ah bu kenn, kon loolu est-ce que loolu dëgg la?
Loolu du loolu, ànd boobu man gëwuma ko, loolu du dëgg. Ndax ay nit su fekkee dañ ne ànd bi ñuy ànd dëgg la. Bu Fadam tëggee làmb, man Jamaïcain naa jàppale Fadam ba mu réussir làmbam. Su paree Jamaïcain, Fadam jàppale ma ba ma réussir sama làmb. Bot nit ki tëgg làmb ba pare nga doxee ko ci suuf, galgal ko, tëgg làmb ji, teg say pexe ba yàq làmb ji, ñëw tëgg làmb ci kawam.
Mais man dama gis ni
Dafa am loo xam ne bu ko xel nangoo, ngor nangu ko. Ba pare dafa am beneen obset bu ci nekk bu bokkul ak tëgg bi. Am na ñoo xam ne dañuy buzz. Buzz mooy Jamaïcain tëgg na làmb, làmb ji rëy na, yow xaj na gëlëm nga ba amoo benn combat bu mag ci réew mi. Nga ne léegi bàyyil ma ñëw def actualité, def buzz. Toog rek ne ñaari mbëri mun naa leen a fay temps, gars yi yuux, Fadam yuux, combat bi taxaw na.
Ma ñëw wax lii.
Loolu mooy taxawal combat.
Déedéet.
Journal yi di xëy di la bind, nga nekk nga xew, nekk actualité, te fekk génneewu 1000 francs.
Nga xew. Nga nekk à la une.
Bëgg nekk alia in ci kaw ñi nga xam ne dañoo génnee seen 100 millions, 50 millions def ko ci làmb ji, nga ñëw nangu bës bi seen kaw. Chaque jour journal yi bind la, ñu lay revue de presse, te yow ñaari Mali defoo ko, loolu dafa yomb.
Dafa yomb. Am yoo xam ne yoo bëgg lu yomb, dëgg la.
Man nag ñu am na ñu xam ne loolu la ñuy def, man loolu du ma ko nangu. Man boo ne bëreet ma kal la, damay kase rythme bi ne la fii man du ma caaxaan.
Kalal de.
Ku yor sa 80 millions yooyu sarax yaaw jaalang fi.
Mais est-ce que du Reug Reug ak Franc tamit seen coow moo bari ba nga xamante ni
Mais jam
Bu seen coow baree tamit ñu ñëw xaar rek rek pare.
promoteur yi daw songu leen?
Reug Reug Franc seen coow lu mu bari bari, tànk suuf jaan ci suuf dinañ daje. Dafa am loo xam ne ku ko def joxoo Franc cër, joxoo Reug Reug cër. Ñaari mbër yi, kii mu ngi ci contrat, yaa ngi dégg, kii mu ngi fi. Man guddeelu ma kenn, nañ ma ñaanal jàmm la 24 décembre soriwul,
mais nag mais nag
Moom ci ngay tëgg làmb
si laa koy tëgg.
mais nag mais nag non, c'est-à-dire Modou, c'est pas seulement les promoteurs ñooy indi yooyu coow.
Ah mais nag vraiment war nañ rek.
Parce que soo xoolee làmb bi passé, Reug Reug ak kii Franc xaw nañu laalante.
Waaw.
Xam nga, c'est-à-dire défi bu nekk seen biir aussi.
Waaw, adversité bi.
Waaw, c'est-à-dire.